Yàlla ne yaa ayyuhal mudassiru, ee yow aji làmbaayu ji, xuum jugal, fa ansir nga waare, wa rabbaka na nga màggal sa borom, fa kabbir na nga màggal ko, wa siyaabaka sa xol bi na nga ko laabal, fa tahir na nga ko laabal, wa siyaabaka sa yére yi na nga ko laabal, fa tahir na nga ko laabal, waru ji sa mbooleem xiram yi nang leen tongu, fa hujur tongu leen, tongul mbooleem xiram yi. Wala tam nun bul maye, tastaksiru mbir moomu yaa ngi sàkk lu gën a bari. Wali rabbika ngir sa borom dong, fas biir na nga muñ, na nga muñ ngir sa borom. Fa isa nuqira ndeem waleef na fi naaquuri ca bufta ba, fa zalika wal googa yow ma isin bisab keroog, yow mun bis la boo xam ne asirun aji jafe la. Alal kaafiriina ci xéeféer yi jafe na kay, leer na mu tëkkiit ko ne xayru yasirin duhul lu jàppandi alal kaafiriina ci xéeféer yi, bis ba duhul lu yomb ci xéeféer yi de. Bam ne jafe na kay, déggee nañ ci ne duhul lu yomb, mooy mu indi ñaar yëpp ngir wane maanaam tëkkiit ko, xam ne bis bu jafe lay doon. Kon Yàlla nee na yonent bi, gannaaw bi nga paree ci sa bopp, fexe ba sa bopp mat, fexeel ñi matut nga fexe ñi mat, nga leen di waar, di leen jàngal alquran, di leen teg ci yoon wi. Foo tollu del màggal sa borom, te nga fexe tamit ñi nekk sa gannaaw màggal sa borom. Boo dafa fekkoon arab yi dañoo bëgg rëylu, ku ciy sol yëre da ngay sol yëre yuy watatu, ngay wane sa doole ni nga toll. Yàlla ne ko nag yëre yooyu ñuy jël ñiy watatu bu leen ca roy, del sol yëre yoo xam ne dafa laab. Ñi bëgg nag yëre jullit mu yem ci genn wàllu peeru maanaam tànkam ba, bañ muy dem di watatu ba koy sobeel. Moo tax mu ne ko wa siyaabaka fa tahir. Ñenn ngeen siyaab mooy firi xol, na sa xol bi na nga ko laabal, ndax xol mooy li ëpp solo ci nit. Bu xol bi defaree rek lépp defar na. Inna fil jasadi mudga ida saluhat saluhal jasadu kullu wa ida fasadat fasada jasadu kullu alaa wa hiyal qalbu. Mu ne ko timit nag mbooleem xërëm yeeg bokkaale Yàlla, gannaaw bi nga ko tongoo sax nga ci tong ko, waaye na nga ko tongaloo nit ñi. Yii yëpp timit bu la neex nga def ko mooy maanaam sax wala dolli. Bu la nga ne ko dollil màggal sa borom, yaa ngi koy màggal mais dolli ko. Sa yére yi ak sa xol bi laab na mais dollil laabal ko. Xërëm yi yaa ngi leen doon tongu mais saxal dàkk nga dolli ci tongu leen, bu leen jege. Waaye nag mu tef ci tamit nag aaya ji mu tofal ci tamit wala tamnun tastakthir, bul maye dara di seenu ca la nga maye ñi delloo la lu ko gën a bëri. Aaya ji nag dafa mel ni suñu réew mi la wàcc daanaka fu mu ne nii, rawatina suñu jeegi Ndakaaru yi. Jeeg boo ci gis mi ngi ak jeeg ab carnet, carnet ponkalam, carnet boo xam ne bu amee dëj ñam joxoon 5000 yëpp mi ngi bare pour ñu jox ko 15 000 mbaa 25 000. Wala tamnun tastakthir. Bu amee ngénte ñam joxoon diw yëpp, ajaa diw de di maanaam 50 000 laa ko joxoon, 500 000 lay indi. Demeet ca dëj ya, ca ngénte ya, ca ndayele ya, ca yoonu Makka ya. Ba ca gën a yéeme nag mooy dema dem di commerce, di commerce ba commerce ci sa néew bi dee. Benn muy sa baay mbaa muy sa jëkkër wala sax maanaam muy sa yaay, nga yore sab carnet ñi yebbi comme ni ñu yebbee xew yi am na ci dëkk bi. Nga xam ne kon fu ñu jëm kenn xamut ko. Yooyu yëpp waafu Yàlla la ci lekk riba rek. Riba wu nandite dafa bari ci réew mi. Wala tamnun tastakthir, bul maye dara di ngee di fa waafu pour ñu jox la lu gën a bari. Sa mbokk mi am na xew, xewu bànneex la, xewu naqar la, laaj na ku ko dimbale te Yàlla tax, jox ko te Yàlla rek tax. Moom mooma ñu jox lu mu cay bind, na def na Yàlla tax rek. Bu ëllëgee kam ko séq ak bu amee xew, bu ko mënee dimbale mu dimbale ko, bu ko mënul dimbale mu teewal ak jëmmam ñaanal ko Yàlla. Waaye buñ ko bëggee def nag ay bor yu ñuy bind, lii laa joxe woon, lii lañ ma war a jox. Yaa ngi commencé riba ga keroog ba sa doom ju jigéen ji ba nga gisee ku ko bëgg, ñi maye maanaam guru ga. Bari na koo jox benn doomam guru dana ko coûter cher de. Benn doomam guru gu xonq rek nga war caa joxe junne, métti na nag. Nga commencé ko séddale fu ne, joxal ma bàjjan ja ñetti doom yi, joxal ma bàyyi taxa jël lii, kooka aw bëy dana ko ca fekk mbaa aw nag fekk ko ca. Loola coono bu dul jeex la. Kon jigéen ñi dañu defaral seen comportement yi. Yéen a gën a mën a góorgóorlu ci liggéey, jàmbaar ngeen lool, waaye seen feebar da ngeen a mën a yàq. Nit nag bu mënee liggéey ci waxin ba mel ni mbaam, Yàlla natt ko mu mën a yàq ba mel ni golo, du am résultat. Kon góor ngeen lool ci liggéey, waaye da ngeen a mën a yàq. Faaw ngeen bàyyi yàq gi. Léegi-léeg da ngeen di nekk ci seen mën a yàq gi, bu doon coono bi ci yéen lay xem doy na.
Waaye da ngeen cay sonn sonn, sonal ci seen borom kër yi, sonal ci seen càmmeñ yi, sonal ci kenn ku ci nekk. Benn waaye wax na ma ko daaw ne ah, man de dañ maa ndayale, ma bëggoon nga dimbali ma ci. Ma ne ko buñ la ndayalee te matoo nday, doo ko delloo? Mu ne ma loolu ëpp naa def, dama ko foog ma wane sama doole. Ah, loolu xam nga baaxut, xam nga yooyu coono la, yooyu yëpp ay coono la. Kon aaye ji tegu ci mi ngi wàcc ci Walid ibn Mughira.